Nan la ko procureur Saliou Dicko ne ko taraw liis jàpp yóbbu gendarmerie Kër Massar. Fi mu toll nii damay bloqué nag de, ku fi yéeg di fi wax waxi dof, man xeebu ma xeeb amal sax zéro abonnement bu la neexee mu la yéegalee moom defal loo sax, mais tëggut semiñ laak tama neex benn yoon fëq benn yoon. Waaw, gollu baa ngi tapote leen ngeen partagé, or baa ngi ci biir, maa ngi takk naa koy ya. Merci, noonu laa ko bëggee de. Mi ngi nii di biree, gisoo ko, mi ngi biree de. Ah waaw, tapote leen ngeen partagé, loolu laa bëgg. Ma wax leen arrestation bi naka la demee. Léegi damay ñëwaat ci mbirum lëx-lëx mii, lëx mbokkum yaayu Pape Cheikh Diallo. Lëx lëx mi ngi, gis ngeen ko, xaaral moon leen. Lëx moom, lëx la moom, Sénégal ñëpp xam nañ ko. Lëx moom bu amee problème rek, problème mu xaalis la. Déglu leen ko moom mbokkum yaayum.
Yéen Sénégalais, yéen ñi nga xam ne nii ay jamono dama daan attaqué Pape Cheikh, ñoo xam ay seytaane la naan Pape Cheikh am ñu ma woon nag. Waaw, quartier général li ñu wax nit dara jëm.
La puissance.
Dara lañ fi doon na ma ruux, ñoo ma doon ruux di ma ruux, ma lay attaqué.
Ak yàgg
waaye naa la xamal ñaar, ànd bu Yàlla di dogal day continuer. Pape Cheikh, naa la xamal ñaar, maa ko bëgg te xam naa benn boo ko bëgg bëgg na ma. Kon nag yéen Sénégalais yi nga xam ne Yéen ma doon ruux naan ma 2000, Pape Cheikh fay na ma.
ay bëggante la.
Fay na ma, Oustaz Modou Fall fay na ma. Jàmm am na Casamance.
Oustaz bi.
Na.
Yow nag man.
Waaw.
Yaay sama influenceur. Yaay sama tiktok.
La ilaha illallah. Sa waay, ku nuy jiiñ dëmm, ku nuy jiiñ dëmm, adduna bi yëpp di la jiiñ dëmm, ñëpp xam ne yow mii dëmm nga, jàpp la flagrant délit, ngay seeñu yàqu liir. Sëñ bi kooku moo doon signé contrat moog lëx-lëx ci wàllum bëggante, signature de contrat la ci biir oto Pape Cheikh Diallo. Man nag damaa xamul ndax lëx ci oto bi nga yem wala yéeg nga ci appartement bi. Man lii rek laa wax de, tuumaalu ma la de. Lëx, xam nga woo nga ma téléphone, yaa ngi ci live bi, tuumaalu ma la de, néew ma lëx nangam la, néew ma lëx du nangam, sama yoon nekku ci. Xam naa ne daal lëx amul jabar. Lëx daal moom xam naa ne soowul ci xale yi moom. Waaw, lëx-lëx non soowul ci xale yi moom. Waaw, moom soowul ci xale yi, mi ngi ci mbiru boppam nga moom la concerné, sama yoon nekku ci. Waxuma la dara lu aay, jiiñu ma la dara, dama gis vidéo bi booy tage ma ko, waaw, mu jaaxal ma ndax kii moom Pape Cheikh Diallo ay copains mënuñoo set de. PDG acca PDG gère na la, waaw, maa ngi lay bëggee. Adi Gueye téer bi ñu jàpp dinaa ci ñëw léegi. Léegi lëx mbokkum yaayu Pape Cheikh Diallo, yow kenn sexalu la lem, yaa dem fekki Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh nga woowu la, bu ko kenn tooñ, bu kenn dugal Pape Cheikh Diallo. Lëx yaa doon attaqué Pape Cheikh Diallo di ko wax ay bal, Pape Cheikh Diallo woo la téléphone nga piqué crise. Maanaam lëx moom dafa yàgg cuub drapeau dem seeti Pape Cheikh Diallo ca télé ba mu dalal la. Wax yaa xayra mulaati, émission bu jeexee kay ku ne daa war a ñibbi. Looy duggee ci oto? Ci oto Pape Cheikh Diallo nan la gis, yematoo ci di confirmer sa mbëggeel ak moom. Pape Cheikh Diallo di ko confirmer. Man de lii laa wax, li Pape Cheikh Diallo di confirmer sa diggante ak moom, ndax lëx ca oto ba la yem, ndax lëx am nañu bind ci commentaire yi sax naan kan moo ci diw moroom jeeg nangam lubrifiant gi kenn xamul, sama yoon nekk loolu, ci commentaire yi la nekk. Man dama wax rek, mais ndax lëx jot nga yéeg ci appartement bi wala jotoo yéeg ci appartement bi? Yaa ngi may dégg nag, na nga yéeg nga ñëw leeral, parce que woo nga ma téléphone naan ma enregistré ko pour nga teg ko. Man la man du ma enregistré nit yooyu, Kaliphone Sall moo koy def ak Adamo. Ñooñu kun xaritool moom, ah, toogal xaar ngembalaag lay xaar. Gis ngeen ko moom ak Ahmed Cissé, Kaliphone tëggal na ko Bercy, mook Nabou Daas ni gaay noo di ànd di def seeni deal, ñoom ñaar ñëpp di yéeg ko wàcc. Ba mu xuloog moom teg na ay audio tëggal ko Bercy. Adamo la même chose. Man xawma lan moo leen dal yéen nit ñi, xam naa ne ñàkk ngeen jom. Ñàkk Waaw lëx, maa ngi lay nuyu.
Allah di sëñ Bada Ceemaan.
Jaar naa la, naka yitte yi?
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Sëñ Tuubaa rek.
Waa Alaaji Lëx mu baax mi, Alaaji Lëx mu sell mi, waaye sama waa ji.
Tey man nga xëy ah.
Waaw Lëx, xam nga booy yi dan ma tage vidéo bi. Sa vidéo bi mi ngi nii, may ma tuuti rek, may ma tuuti, ma mayaat koog sénégalais yi.
Non, gis naa ko man, bu dee man a jur nga ma koy may, gis naa ko.
May ma.
Yéen ñi nga xam ne nii ay jamono dama daan attaqué Pape Cheikh. Ah, ñoo xam ay seytaane la naan Pape Cheikh am ñu ko woon nag. Barke Sëñ Ba naan ma waaw quartier général li ñuy wax nit dara jëmul.
Mais Lëx, kan moo la doon woo fii naan la Pape Cheikh Diallo ba nangam baaxul ak yooyu ak loolu nga koy waxee nit nga Lëx yooyu, maanaam li naan xam olof day wax ne ku la indil da lay yóbbul, maanaam yow indil nga Pape Cheikh Diallo, xanaa yóbbul nga ko.
Doon na ma ruux, ñoo ma doon ruux di ma ruux, ma lay attaqué, waaye ne naa la xamal ñaar, ànd bu Yàlla dogal day continuer. Pape Cheikh naa la xamal ñaar, maa ko bëgg te xam naa benn boo ko bëgg bëgg na ma fukk. Kon nag yéen Sénégal yi nga xam ne yéen a ma doon ruux naan ma 2000, Pape Cheikh fay na ma, fay na ma, Pape fay na ma. Jàmm am na Casamance, jàll delsi na.
Yow nag man.
Waaw.
Yaay sama influenceur.
Waaw.
Yaay sama tiktoker.
Waaw.
Yaay sama xarit. Yow bëggoo ma, maa la bëgg.
Barki Sëñ Basiiru mi ma yaakaar, dama la bëgg.
Barki Alaaji Fallu. Maa la raw.
Signature de contrat bi lii de moom, deuxième signature moom Yàlla moom war naa ko fekke moom, xaw ma Maroc ngeen koy defee, xaw ma. Lëx, sa diggante Pape Cheikh Diallo lan la? Foor na de, du ay caaxaan de.
Loolu man la intéressé, intéressé wu la ba tax.
Waaw, loolu moom am na moom, waaye nag wax dëgg Yàlla, xam nga tamit lu ñëw ci penc bi moom faaw ñëpp bokk ci, maanaam.
Waaw.
Ci penc bi la ñëw, waaw, dafa ñëw ci penc bi.
Bada, Bada.
Waaw.
Fii Sénégal la, ku ne danga koy bàyyi mu wax xalaatam.
Am nga droit wax sa xalaat ba mu neex, looloo tax nga yéeg.
Voilà, bàyyi leen ñu wax seen xalaat.
Waxal ci It sa diggante nga Pape Cheikh Diallo, ndax tamit question yi am na yu lay laaj.
kañ la may métti. Waaw, dama ne Seen yoon newu ci, dama Bada danga may bàyyi mu wax nag.
Waaw, boo daanelee, ma ne boo daanelee am na question tamit yu ñu lay laaj, ndax Lëx, Pape Cheikh moo la woo téléphone wala yaa ko woo téléphone, moo la invité wala yaa ko invité? Deuxième beneen bi ci tege tey, beneen question mooy ca oto ba nga yem wala loolu yëpp dana la ko laaj.
Ah, danga may déglu Bada, dama lay déglu. Yow
Amal grand, amal grandeur rek, boo waxee ba pare après tamit ñu laaj la question nga répondre, maanaam fair play, amul xuloo, amul dara, ñun xuloo wuñu. Ba tey Lëx, ba tey tuumaalu ma la nag Lëx, néew ma Lëx nangam la, néew ma Lëx nangam, néew déggoo ko te doo ko dégg. Dam booy ñoo ma tagge vidéo.
Man lu ma mën doon man la Concerné.
Ah waaw, boo yee ma tagge vidéo, ma gis vidéo bi mu
Dama ne lu ma mën di doon laax man la concerné, concerné wul ma Samba, concerné ma Demba.
Waaw kay, waaw kay, merci. Xam naa ne Lëx daal amul jabar.
Mais dama ne la
Xam naa ne soowul ci xale yi, loolu daal moom leer na ma. Xam naa ne Lëx amul jabar.
Waaw, ba tey loolu, waaw, ba tey loolu mën naa nekk, ba tey loolu mën naa nekk.
Waaw, ñëwal.
Waaw, damay déglu ba dama ne la.
Waaw, sa digganteeg Pape Cheikh, waaw.
Dama laa déglu léegi nga ne man maa fekke woon Pape Cheikh.
Damay laaj ndax yaa fekki woon wala moo la
Yaa wax loolu, yaa wax loolu, maa dégg nga wax ko léegi rek, man maa woon ci live ba, maa dégg nga wax ko.
Ah d'accord, yaa demoon loolu dafa leer.
Du ma ne la maa dem ak diw ma dama.
Loolu du ma ko weddi.
Du ma ne la maa dem ak diw ma, dama ne da may bàyyi rek ba dama wax nag, du ma ne la maa dem ak diw ma, sa gis-gisu bopp la, wax la la saf Bada.
D'accord, aywa, ñëwal si ko.
Voilà, man ñëw ma fi naan nii laa léegi, kenn ku ne am nga sa xel nga xalaat loo saf ak lu la neex ni noonu la réew mi demee. Mais daal dinaa la xamal ñaar. Doo mës a dégg ñu ne la jàpp nañ ko diw tëdd na ko wala tëdd na diw moom, lii moom maa la ko wax moom. À part leneen nag lu waay neex waxal. Ok.
D'accord, léegi yow Lëx, sa digganteeg Pape Cheikh Diallo, seen signature de contrat bi, mu naan la dama laa bëgg, nga naan ko dama laa bëgg, maanaam loolu moom ci foofu la yem wala après dafa am continuité ngeen di déggante ba nga wàccee ci oto bi tamit jot ngaa yéeg ca appartement ba wala?
Loolu sa yoon nekku ci Bada, Bada yéeg naa yéeguma, sa yoon nekku ci.
Ah waaw, d'accord, ba tey Yàlla baax na, loolu koy amul benn problème. Mais fi mu toll nii jamono ji yaa ngi seeti Pape Cheikh Diallo wala?
Ndax maa ngi seeti Pape Cheikh.
Waaw.
Loolu ba tey sa yoon newu ci, boo koy seeti du ma la tàggu, du ma la
Parce que dama gis encore nga def benn vidéo tey di défendre As Jonn, di menacer sénégalais yi, waa Touba yeeg waa Diourbel yeeg yooyu, di leen wan ne ku ci waxati police dina la jàpp, parce que man communication
Ba tey sa gis ba tey loolu ba sa gis-gis la rek.
Ah non, mi ngi nii, vidéo baa ngi nii.
Waaw, maa ko def kay, moo tax man la ba tey yow sa gis-gis la laa.
As Jonn góor jigéen la. Ku ko ci def, bu la famille am porté plainte, dañ lay tëj ci kaso bi. Ay tuuma la ñu teg ci kawam, di def enquête, te enquête bi leeragul pour.
Man communication laa def déjà, ni nga dugg see rek baax na pour wane ne c'est bon.
Ni ma ko gisee fi mu Xel nag daa mel ne jot na nag, wax dëgg fa Yàlla nag.
Déjà yaa ngi influencé yenn sénégalais yi.
Xam nga man Bada, xam nga man Bada, xam nga Bada Xam nga man Bada,
calculer seen xel ne effectivement affaire bi du dëgg. Taxawal rek, yaa ngi défendre moom, damaa xamul nag défendre bi. Damay laaj rek après bàyyi la nga wax, damaa xamul ndax défendre Yàlla tax.
Dama ne la man Bada, man Bada.
Waaw.
Dama ne la Man nekkuma fii di la def loo xam ne ni da ngay d'accord ak ñàkk d'accord. Nekkuma tamit di def loo xam ne dama la ciy bàyyi xel.
Non, man soxlawuma loolu.
Voilà, nekkuma tamit di def loo xam ne maa ngi sóoraale ma Samba ak ma Demba. Li ma intéressé, li ma bëgg ak li ma gëm lay wax. Après leneen nag, kenn ku ne am nga sa droit nga xalaat nan la neexee. Ndax man na ma neexee lay xalaat ak na ma gisee. Kon nag am naa droit ma bàyyi nit ñi wax wax nañ leen neex. Mais lu ma leer ba leer ba leer, kenn du mas a gis lëx fu muy fu ñu koy tëddee wala fu muy tëddee moom.
Ñun Pape Cheikh Diallo sax mosuñoo gis fu muy tëddantee, dañoo dégg rek.
Mais yoon woo na ko léegi, kon bàyyi leen ba yoon woo ma.
Waaw kay, ñun Pape Cheikh Diallo sax mosuñoo gis, Yàlla bu la yoon
Bu ma yoon woowee ñu dem ne yoon xool, bu ma yoon woowee ñu dem ne lëx kat gis nañ ko ci téléphone diw mu wax ak diw nangam wala diw ne boobaa ñu xam ne lëx góor jigéen la.
Waaw d'accord, ñun daal Yàlla bu la yoon woo.
Mais comme amagut amut problème, bàyyi bàyyi Man sama xel dal na 1500 fois.
Dama ne. Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Waaye kon coow li bu ci défendre, mais bul défendre góor jigéen yi. Yow sa yoon nekku ci, bul défendre góor jigéen yi. Xam nga yow yaay dugal sa bopp, parce que yow yaa am ay vidéo ak Pape Cheikh Diallo, ñëwaat tey encore di défendre góor jigéen yi, di dëggal sa bopp, di alerter waa Touba, di menacer Sénégalais yi. Mais arrêté loolu, comme yow sa yoon nekku ci kay. Wax dëgg Yàlla, defoo dara, kenn toppewu la dara.
Bada, ma xamal la ñaar, Bada.
Encaissé woo xaalis jàmbur, noppil.
Bada.
Waaw.
Ñëpp kuñ jàpp ci góor jigéen laa wax, dañ wóor ne góor jigéen la.
Waaw.
Muy man ak ku man di doon.
Waaw.
Nañ ko dem, nañ fa damm caabi, dina tëdd à vie.
Dégg naa ko ci Kader, Kader wax na ko berki dem Sen TV, Sen TV la toog di menacer góor jigéen ne kun ci jàpp.
Voilà, mais man sama bopp laa
ba pare ci émission bi la ko gars yi ne taraw lis jàpp yóbbu ca kaso ba.
Voilà, léegi nag man sa émission bi ma nekk, bu fekkee ne góor jigéen laa, nañ ma fekk fii jàpp ma.
Man daal wóoruma, waxuma de ba man day ba tey.
Maa ngi nii Jurbel, maa ngi nii Jurbel, fi ma nekk yëpp, bu ma ku ma mën woo, mën naa la wax fi ma nekk nga ñëw. Bu dee góor jigéen laa, nañ ma jàpp.
Taalal Taala caméra bi, taala caméra bi.
Ah, lu may taal ci caméra, ban inter?
Te jamono ji na nga bàyyi yëre jigéen yi ngay sol nag di ciy def ay vidéo.
Ah, yëre jigéen laay sol.
Xam nga yow da nga doon jaay soutien. Zal Mbaye min jàpp Salita da doon jaay caleçon. Dama lay wax rek, c'est-à-dire dafa am fee yoo xam ne dafa xaw a nduroo.
Kon jaay soutien ku koy def góor jigéen bi.
Non, waxuma lool de, dama ne en tout cas daal Salita Mbaye min jàpp jaaykatu sali caleçon la woon ak beñe. Beñe la njëkk doon jaay, après muy jaay caleçon. Yow mii.
Kon léegi dafa am liggéey boo xam ne ni moom la góor war a def, am liggéey boo xam ne ni góor war ko.
Déedéet, liggéey yëpp baax, mais dama ne.
Non, damay laaj rek ba tey, man Bada damay laaj rek ba tey, damay laaj rek.
Non, damay topp, dama xam nga ñun dañuy topp kaa. Man ak Feeling Dakar ñoo yem, dañuy topp, duñ bàyyi. Dama ne yow sa parcours.
Non, kaa bi nga topp moom baaxul moom, bu dee bii nga topp.
Waaw d'accord, mais déglu ma, sénégalais yi may.
Non, dama ne bu fekkee ne kaa yi nga daan topp comme bii la mel, xam nga man Bada maa ngi lay siifur, di nekk ci live di la siifur ba pare, yaa ngi wax may jàpp am yu may jàpp, jàpp na dëgg la, mais ci man laa xamee ne yow yi ngay joxe benn baaxu ci.
D'accord, léegi déglu ma, ma ñëw, li may joxe benn baax ci, léegi déglu ma.
Waaw, ci tey laa ko xam, ndax boo demee ba taxaw di xalaat man nangam nangam, mooy li ngay joxe yow, yi nga doon joxe, non, yi nga doon joxe yow damaa jàpp ne kon da ngaa taxawoon doon yàq deru nit ñi rek man fi
damay yow yaa taxaw di défendre góor jigéen yi, say vidéo génn. Boo waxutoon ci góor jigéen yi, booy dun ma envoyé say vidéo.
Walaay
Yow yaa taxaw di défendre góor jigéen léegi. Ma lay wax sa parcours yow.
Ma loolu yow la intéressé.
Waaw, non, da nga may déglu, dama lay wax sa parcours, dama ne damay wax say parcours lëx, da nga may déglu tamit, ñu fair play rek, ñu waxtaanee ko, àdduna amul solo. Man ba tey jiiru ma dara, sénégalais yaa ngi may déglu. Dama ne yow sa parcours, Zalita Mbaye mi ni jàpp bi nekkoon ci Mame Ndiaye Savon, da doon jaay beñe, après di jaay caleçon, nekk ca place Mame Ndiaye Savon ba ne ko taraw lis jàpp. Yow mii xamee nan la jaay soutien gorge, xaw ma ndax da nga doon jaay caleçon déet. Après bi nga jógee ci loolu, yaa ngi def ay vidéo di sol yëre jigéen, dëgg la wala déet?
Waaw.
Ma ne bàyyil yëre jigéen yooyu, parce que fi mu toll nii, comme gars yi ñi ngi sa kaw.
Bada.
Non, déglu ma, comme gars yi ñi ngi sa kaw.
Génneel ma vidéo, dama ne la da nga may génneel vidéo bu ma solee yëre jigéen.
Waaye bëri na ay dessous, ay soutien gi, barke alxuraanu Non, mi ngi sa vidéo.
Waaw, génneel ma ko Bada. Bis boo génnee vidéo boo xam ne sol naa loo xam ne da nga naan lii yërëb jigéen la.
Bul waat.
Barke Serigne
Téléphone laa yor te samay connexion normal Mën naa ko wàcce
Waaw, duggal nga xool. Dama ne la duggal nga xool ba xam da nga fa gis yére bu ma sol góor Yére jigéen.
Déglu ma.
Bada Dugal loolu nga wax.
Non, déglu ma. Non, déglu ma.
Non, point bi nga dugg noonu, point bi nga dugg, dama ne la point bi nga Li tax ma xam ne ay fen la mooy da ngay dugg bala maa gëm yow say mbir lépp ci preuve la.
Point bi ma dugg, déglu ma rek. Li ma wax.
Duggal nga génneel ma yére bu ma sol yére jigéen.
Waaw, d'accord. Lépp ci preuve la. Ah, mais bu fekkee da nga ko dindi Mais dama ne bu fekkee da nga ko dindi nga xam nga man Mara Diba moom sëñ Bara yow yaay wax.
Waaw, génneel fu ma sol yére jigéen. Mais su ma ko dugalee man mosuma supprimer vidéo, dama ne la wax jooju nga wax, duggal nga xool, da nga ne man damay sol yére jigéen.
Mais xam nga ne sëñ Bara du Xam nga yow li ma tax a jug sax li ma tax a jug yaa ngi koy bàyyi, te li ma tax a jug dëgg-dëgg lenn benn affaire rek la.
Génneel fu ma solee yére jigéen. Man waxuma la li la tax a jug, man li la tax a jug dama ne la duggal nga génnee yére jigéen bu ma sol, Bada.
Li ma tax a jug mooy Waaw, maa ngi ñëw, dina ñëw, dina fan.
Te ñaare ba nga fexee ñëw Sénégal, dégg nga, sa yaay ak say baay nam nañ la de.
Non, man awma problème, man heure ma waree ñëw Sénégal damay ñëw. Man awma problème, man gëjuma Sénégal, bi ma gëjee Sénégal léegi 4 mois la.
Ah, jéem a la ñëw.
Man bi Xanaa boo may wax waxu ñibbisi, doo wax Macky Sall mu ñibbisi.
Dama ne la.
Déet.
Dama ne la man yow laa wax yow.
Xalal rek sénégalais yéen ñi may wax Mara du peuple ñibbisi. Macky Sall moo ma gën a yàgg ci réew mi.
Ñibbi Sénégal say waajur
Macky Sall 2 ans la fi def, 2 ans la def Maroc. Man defaguma 2 ans ngeen may wax ñibbisi. Bu ngeen lijjanti ñibbi Macky Sall.
Dama ne Soriwul de, Maroc soriwul Bada tee ngaa ñibbisi moo gën de.
Macky Sall ngi nii ci dëkk bi. Waaw, dama ne waxuñu bala ngay wax sëñ Bada yow waxal Macky.
Am ngay jabar de, amee doom, say doom dañ laa namm de ak yelefu
Waaw, Macky du ñibbi. Waaw, non, damay déglu ma.
Say doom dañoo am Say doom dañoo am ci yow àq.
Waa D'accord, mais lëx déglu ma.
Da ngaa war a gis a teg sa njaboot. Ñibbisil, say doom gis la, say doom namm nañ la, say doom namm nañ Te yow bi nga nekkee Sénégal, yow bi nga nekkee Sénégal.
dégloonte. Lii yàgg Ouzin Keita la.
Waaw, lii man ak Ouzin Keita fu nekk ni.
May ma ma ñëw.
Mais fu nekk ni.
Wax defal Waaw, Sëñ bi Ibrahim, dama lay déglu, dama ne.
Soirée Wally Seck. soirée Wally Seck da laa nekk.
Yow daal takk nga ci rip. En tout cas li wér te wér mooy dañ ci takk.
Dama ne la.
Ouzin sa waay la. Pape Cheikh Diallo sa doomu ndey la. Waaw, mi ngi man duma fen. Ka ca des mi ngi nii. Nee na mës sa sol yére jigéen, dinaa leen ko wan de. Lëx xanaa mu dindi vidéo yi. Mi ngi dama leen di wan rek. Waaw, bu yàggee léegi ma génne leen ko. Barke Sidi Birame lëx, yow yaa dugal sa bopp, kenn dugalul la. Man boo yee xëy tage ma vidéo. Waaw, na nga yéegaat nag ma eggale kaa bi. Bala may eggale kaa bi nag, maa ngi ñëw ci waaj yi ñu jàpp tey. Léegi nañ ko jàpp. Kii taraw liis nañ ko def tailleur la. Maa ngi leen di wan kontam, mi ngi. Bu ko defee lëx ñëwaat. Kii tailleur bii, xaar moon leen kontam, ngeen dem dugg ci compte TikTok am, mi ngi nii. Waaw, d'accord, man génnewu ma la de, ñëwal nga yéeg. Génnewu ma la de, bu dee yaa ngi may dégg. Waaw, génnewu ma la, ñëwal nga yéeg. D'accord, ñëwal rek. Man génnewu man, damaa ragal lool. Man defuma dara bay daw. Man kay dawuma kenn, wax dëgg Yàlla. Waaw, kii mooy Adi Gueye, wan naa leen ko. Adi Gueye moom nan jàpp léegi, defagul 30 minutes. Man sëñ Bada, dee leen abonné, dee leen abonné, di ma topp. Du ma leen wax mukk fausse information. Source yu leer laay wax. Gis ngeen ko, samay source ngi nii, source yu wow kong yu xeere laa yor ci réew mi. Kii léegi nañ ko jàpp, maanaam bi bala ñu koy takkal monoti laa yëg ne jàpp nañ ko. Moo ma taxataal. Adi Fashion ma nga yor të place u tailleur, ma nga am na place bu mu yor ñaari tali, day ñawal ay célébrité yu bari ci réew mi. Kii tailleuru kan la sax ci célébrité buñ gën a xam? Adi Gueye mii may leen ma ñëw. Adi Fashion, xam nga jàpp bokkul ak Xaadim Gueye Fashion, bokkuñu de. Xaadim Gueye Fashion moo nekkoon ba Ndar. Maanaam fashion yi moom, fashion yi bu yeboo ngeen tey ci moom. Xale yu jigéen yu bari da ngay gis ñu naan xawma mami fashion ak Alima fashion ak yu kenn xamut, mais fashion yii façon yii moom, merci. Te yoo moom la. Léegi may leen ma tuuti ma xool ndax wubi la wala yoos. Ci affaire Pape Cheikh Diallo nañ ko jàppee. Ci affaire Pape Cheikh Diallo bi nañ ko jàppee. Bu ngeen ma mayee tuuti, man danaa xam ndax wubi la wala yoos. Maanaam góor jigéen ñi dafa am bu góor, am bu jigéen. Dinaa xam ndax moom mii nga ci faru Pape Cheikh Diallo yi la wala bu fekkee ne moom ci faru Pape Cheikh Diallo yi la woon moom, man tey laay bàyyi àdduna, parce que neuf yoo xamante ne personne yoo xam ne ay faru Pape Cheikh Diallo nan neuf yun jàpp ci ay faru Pape Cheikh Diallo. Biyee ngi nii, xool leen ko ni mu góoree, jonga mu bay bëgg a dee, jantal mel nu ko neex. Ndekete waa ji bëggul jigéen. Man gars yi xawma financement moo leen di dugal ci affaire yi. Man xawma qu'est-ce qu'il y a. Xawma financement la, xawma lan la. Man dama jommi xayre, man dama waaru. Man am na ñu bari nag ñu bëgg a setal booy bi. As mënta set. Xam ngeen ne lëx mii moom lëx daw na de ba pare naan di ma woo téléphone naan ma jël ma, mel ni dafa nekk dafay defaat demande. Moo dawal boppam de. Lëx wàccewu ma la, modérateur yi wàccewun la, yow yaa daw woowaat ma téléphone. Man kenn wàccewu la. Bu fekkee yaa ngi ci live bi nga def commentaire ñu lonk la. Defal commentaire rek, gars yi lonk la. Waaw, commentaire jarul ngay def demande, ndax demande day nëbbatu. Gars yi mën na ne lëx dañ koo bañ a jël. Defal, bindal commentaire, woo nga ma téléphone léegi, bindal commentaire, bindal commentaire, booy lonk la léegi nga yëg nga ñëw. Waaw, mbokkum sàngoone biram jigéen, mbokkum yaayu Pape Cheikh Diallo. Ana lëx dafa romb, gisaguma la de. Léegi kii Am na ay célébrité ci réew mi, moo leen di ñawal. Ay célébrité ci réew mi laa wax, moo leen di ñawal kii mii. Xanaa joom mi amul heure wala lëx. Kenn gisu la ci live bi, da ngaa daw de, da ngaa daw, kenn gisu la. Ah, kenn wàccewu la tamit. Bul taxaw fenn naan dan laa wàcce. Kenn wàccewu la, kenn gisu la. Mi ngi dégg nga message bi la ma envoyé pare woo ma naan ma bul coupé. Ñun coupé wun la, kenn wàccewu la. Mi ngi bu dee yaa ngi seetaan live bi, yaa ngi dégg, bindal commentaire. Maa ngi nii di la woo téléphone, jël ma nga. Mi ngi nii, ne pas déranger nga ko def te yaa ma woo léegi. Waaw, yaa ma woo léegi. Loolu du fi jàll di lëx fii, kenn du fi teg xel. Yow yaa taxaw, Pape Cheikh Diallo taxaw, ngeen fasante kóllëre, ànd ànd bu dëgër bu sincère, ne xajaloo leen ci kenn. Pape Cheikh ne yow lay topp, yow nga ne ko moom lay topp. Loolu koy yoonu kenn nekku ci. Waaw.
Allo.
Waaw, bul wàcce, bul dem, kenn wàccewu la fii, kenn du la wàcce. Léegi la.
Waaye lu la tee ñëw Sénégal?
Tegal sa baaraam ma ñëw fii. D'accord, amul benn problème. Man bala ngay wax sama wax yi ñëw, waxal Macky Sall mu ñëw. Macky Sall ma gën a yàgg ci réew mi, 2 ans.
Déedéet, wuy ma.
Ñaari
Waaye léegi tafa sama photo, wuy ma, dindil kii nga taf sama photo, dindil kii def sama photo.
D'accord, teyal rek, teyal, teyal. Dafa am beneen question bu ma lay laaj rek après, bu la neexee yow nga say waxal lu la neex lëx.
Non, mais dindil kii nga taf sama photo, dindil kii nga taf sama photo ba da.
Yow du yow yaa may dindiloo, déglu ma rek. Waxal ak man.
Déedéet, déedéet, man kay da ngay dindi ci taf sama photo nag, bu ko defee ñu doog a wax, ndax comme man ngay taf kay, taf ma ñu eggale.
Lëx, man tafuma kenn, déglu ma, déglu ma, man maay wax yow, dama ne.
Déedéet, Bada, da ngay
Man ma li may def, wuyu ma, waa déglu ma sëñ bi, débat bi continue. Man du ma fi yàgg, damay dem julli ji léegi nii. Da nga may déglu, dama ne yow man tuumaalu ma la dara. Yow yaa def vidéo di défendre booy as. Booy yi dañoo gaaw, dañoo xare. Booy yi génn sa vidéo yow ak Pape Cheikh Diallo, génn sa vidéo yow ak Ouzin.
Waaw, vidéo ku ko dugal? Maa ko
Bu lay jiiñ dëmm. Waaw, non, defal ndànk. Bu lay jiiñ dëmm fekk la boo ko boo.
Waaw.
Booy yi dugal nan ma nga ba YouTube. Man YouTube laa jëlee ji, YouTube laa tibbee de, tibbeewuma sa compte. Ba nga xamee ne booy yi dugal nan, da ngay dugal yow tamit dofoo gi ne jàpp yow da nga yeewu. Dama lay wax, mais man booy yi laay seetaan, booy yi laay topp, man booy yi ñoo may nàmpal. Yaa ngi may dégg? Nga dem ñu gis la, buñ lay jiiñ dëmm fekk la ci gaal ngay seeñoo yeelu liir. Ah, xel day ñaaw. Man lii laa wax yow.
Waaw, man damaa bañ xel ñaaw, man damaa bañ xel ñaaw.
Pape Cheikh Diallo day invité nit ay émission, mënoon ngaa yem ci invitation bi. Bu ngeen invité waxtaan pare ngeen dem, wala li ngeen di waxtaan ngeen waxee ko.
Yow kon leer na la Pape Cheikh daf maa invité woon, kon yow leer na la daf maa invité woon.
Non, déglu ma, dama seet, gis naa la TFM yow ak Pape Cheikh Diallo ci couloir yi. Maa la gis ni yow ak
Mais da maa gis ne daf maa invité woon, daf maa invité woon.
Dama ne wuy ma lëx, loolu ngay wax yëpp guddal la. Man loolu sama yoon nekku ci. Moo la invité, invité wu la, xaw ma yéen ñaar kan moo ci invité morom, mais lu wér te wér, yow gis naa la nga doxal sa bopp dem ba TFM ci couloir yi. Doy loolu doyatu la nga wàcc def vidéo, loolu doyatu leen ngeen signé contrat ci biir oto, ci biir oto Pape Cheikh Diallo ngeen signé, da ngeen fa signé contrat.
Yow vidéo bi leer na la Dakar laa ko defee kon tamit ba tey.
Dama ne li wér te wér mooy dugg nga ci oto Pape Cheikh Diallo, kon defee ko Dakar, kon yaa Pape Cheikh
Diallo de wóor na Alxuraanu Karim, man damaa jàppoon ne ku joxe information yi baax waaye yi nga joxe baaxul moom.
Kon yaa Pape Cheikh Diallo da ngeen di ànd di voyager, kon defee ko Dakar, yaa ngi wax.
Fu ma demee moom.
Xam nga wax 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 day wax ba lamb Ah déet.
Waaw, dama ne la leer na la ba xam Dakar laa demee. Dama ne la
Mais xel day tey, boo nee Dakar, boo nee Dakar kon day mel ni Louga am na, Tamba am na. Déet, boo nee Dakar.
Dama ne la mën naa doon ba Dakar, mën naa doon ba Thiès, mën naa doon ba Louga, wuy ma, fu ne la mën a doon. Dama ne fu ne la mën a doon ba da fu ne.
Alhamdulilah, kon ndegam yaa Pape Cheikh Diallo moom seq ngeen loolu. Waaw, ndegam yaa Pape Cheikh
Dama ne fu ne la mën a doon ba da fu ne la mën a doon.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ndegam yaa Pape Cheikh Diallo daal seq ngeen dugg ci oto di waxtaan, di fa signé contrat. Yéen a fa signé contrat bu dëgër, bu wow kong, bu xeere, di ko wan sa mbëggeel, mu lay wan ak mbëggeelam. Waaw, Pape Cheikh Diallo wan na la bis ni ki tey yow rek lay topp, yow lay déglu, yow lay seetaan. Nga confirmer ko, lii yaa ko confirmer.
Dëgg la de.
Beneen bi doyatu la nga dem ci Ouzin Keita, te Ouzin Keita moom it nee nañ ko terroriste dafa sida. Pape Cheikh Diallo nee nañ ko terroriste jàpp dafa sida. Waaw, problème bi yow lii yaa ngi taxaw di défendre as tey, maanaam yow daal saf nga sàpp ci affaire bi nu mu demee
Nga ne man maa dem ci Ouzin Keita, maa dem ci Ouzin Keita. Nga ne ku dem ci Ouzin Keita man.
Gaynde, man munoo ma jaxaseeg sénégalais yi. Sénégalais yi xel nan yor di déglu. Dama ne gis nañ la yow vidéo yaag Ouzin Keita.
Non, dama ne
gis la yaag Pape Cheikh Diallo ba tey ngay taxaw di défendre as.
Yow Ouzin
ngay défendre as, di menacer sénégalais yi, di leen artu naan leen ku waxati as góor jigéen la. Yow yaa taxaw wax ne ku waxati as góor jigéen la, yoon mën na laa jàpp. Yow yaa wax loolu léegi nii sa vidéo. Yow sa vidéo bi yaa ko wax, yaa ne ku waxati Képp koo xam te ne sénégalais bu taxawati wax ne As góor jigéen la, police dana la jàpp. Te loolu xam nga boo ko waxee waa Bawal dañ ciy génn, dañ naan ah pourtant lëx li mu wax dëgg la de, As mi est-ce que góor jigéen la? Maanaam yow défendre boobu nga koy défendre, ndax yow da ngaa jot transfert, dañ laa wéef, wala yow xëy na da nga di complice wala.
Loolu du man maay leeral jot naa.
Damay laaj.
Jot ma wéef, loolu moo du ma ko leeral kenn. Man la
Man damay laaj, accusé wu ma de, damay laaj, c'est une question à
Man la intéressé. Xam nga yow ba yaa ngi dund loo xam ne, yaa ngi dund loo xam ne nii, yaa ngi dund loo xam ne nii yoonu kenn néew ci te doomu aadama.
Gaynde, gaynde ankay am na loo xam ne su ma ko indee ci penc mi sama yoon Mara di peuple su ko indee ci penc mi dana ñëw leeral.
Adduna daa gudd tànk di bada ku ne ak la la saf de, ku ne ak la la saf de.
Yow dañ laa indi ci penc mi boo yéene dugal jël say vidéo tagge ko.
Am nga ci droit waxal lu la saf. Bada, dama ne la barke borom Tuubaa Mbàkke, Bada, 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 comme yow nekkoo Sénégal, dama ne la comme yow Yàlla dogal ne, comme yow Yàlla dogal ne daw nga Tey jii boo ne woon sax fekk naa góor gu tëddee sax ma gërëw ci man.
Man bi ma nekkee Sénégal nga dem encaissé xaalisu Antoine Diome, Encaissé xaalisu Antoine Diome, ñëw fay booy influenceur Touba, dama laa taf.
Yaa ngi changé siise bi de, yaa ngi Yaa ngi changé
Dama laa taf. Est-ce que fu mu mujj maag yow? Non, dama lay wan ne man Mara di moom li may def ragaluma ko.
yaa ngi changé siise bi de.
Non, dama lay wan ne man li may def ragaluma ko.
Yaa ngi changé siise bi ci góor jigéen
Yow Sénégal laa nekk, nga nekk Sénégal, ma affronté la, ngay woote téléphone di jooy di jéggalu.
Dama ne la Bada dama
Waaw, ku nekk Sénégal di la affronté daa daw lool.
Bada.
Man dëgg rek, fu ma dëgg fekk fa la may bàyyi.
Bada, dama ne la, dama ne la, dama ne la.
Xoolal, Sénégalais yaa ngi léegi Waxal lu leer nga teg.
Yow da ngaa daw génn. Da ngaa daw génn. Yow boo toogoon fii Sénégal, boo demoon fii Sénégal di wax laa xam.
Barke Sidi Birahim, xulóowuma ak yow.
Yaa ngi dégg? Yow maa la gën a légal fi mu doon, yow maa la gën a légal.
Waaw, dama ne Dama ne Macky Sall 2 ans la def ci réew mi.
Yow légaloo, yow fi mu doon di yow légaloo. Yow légaloo. Li tax légaloo mooy da ngaa daw génn. Yow fi mu doon mooy da ngaa waroon a ñëw nga toog.
Voilà, kenn di wax naa ñibbisi du ma ñibbisi.
Yaa ngi dégg?
Nañ lijjanti ñibbi Macky Sall.
Mais yow leer na la yow mënoo ñëw.
Te Macky ay milliards la yor.
Say doom nañ la.
Macky milliards Sénégal yëpp la jël indi fii toog. Mag bu nu amee kenn ku ñuy jëli wala kenn ku ñuy wax ñibbisil, Macky la, du man.
Mais mënoo ñëw de.
Nan ma bàyyi.
Waa ñëwal.
Muy milliard bi man million sax yóbbu indaale wu ma.
Waa ñëwal. Ñëwal.
Luy problème bi?
Waa ñëwal.
Nan wax ci àll kale gi, maanaam yow tegalal sénégalais yi lu leer wow kong, sénégalais yi mën laa déglu parce que say vidéo la sénégalais yi.
Man nekkuma fi di leeral benn sénégalais. Tëddee nañ maa tëddeewu ma leen.
Lan moo tax nga yéeg?
Kenn ko
Lan moo tax nga yéeg? Waaw, lu la soxal ci live ba nga yéeg di ma woo téléphone ma taalal.
Dama ne dama ne Am envie yéeg yéeg kum neex nga xalaat ne tëdd nañ lëx uy ma.
Yaa ma woo téléphone.
Neex nga ne lëx.
Danga maa woo téléphone ci suuf pour ñu waxtaan, nga ne ma enregistré ma, ma ne la lëx, mu ne waa man la, man du ma enregistré. Yow ba nga xamante ba léegi du tey, yàgg na, musoo dégg ma enregistré la wala ma enregistré ma, te maag yow xuloo nan laa la.
Waa déglu ma, nga ne maa la woo, maa la woo.
Man la du ma def loolu, ma ne lépp lu ñuy waxtaanee. Boo ko mënee wax fi mu yem ci téléphone dafa yem, bu fi mënte yem, yéegal ci live bi nga ñëw leeral ko parce que maa ngi taal.
Waaw, bara da may déglu, nga ne maa la woo, nga ne maa la woo.
Nga ne ma loo ma wax, nga ne ma buggumaa yéeg te du ma yéeg.
Waaw, nga ne maa la woo.
Lii nga ma wax léegi léegi matul 30 minutes. Matul 30 minutes nga ne ma man yéeguma ci live. Man la yaa xam, su la neexee coupé sa téléphone. Waaw léegi da nga may déglu li ñu wax ci téléphone maa ngi ma ne la yaa xam, su la neexee coupé sa téléphone, bul ñëw.
Dama ne la, Da nga ne man maa la woo.
Nga jékki-jékki yéeg ci live bi, jékki-jékki woo ma téléphone.
Non ba yow nag wax dëgg Yàlla nag wéroo nag, wóor na Yàlla wéroo, da ngay def ndànk.
Mais li may wax sénégalais, c'est très normal, sénégalais yi xam ko.
Yow suuf meeg yi ngay jël moo baaxut, moo la jàpp.
Li ma lay wax nii, li may waxtaan maag yow, c'est très normal, sénégalais yi xam ko.
Sa carrière yaa ngi koy yàq ba Yooyu bàyyil yooyu.
Yow yaa ma woo téléphone. C'est très normal, sénégalais yi xam
yooyu moo la jàpp. C'est que suuf mi ngay bàyyi, boo bàyyi yooyu yëpp mën na mën a nekk.
D'accord, amul benn problème, jërëjëf. Mais ba tey kenn tudduma ci góor jigéen. Mën nañ
Mais déglu ma man, waa léegi bàyyi ma wax rek, da may bàyyi ma wax,
mën nañ ma tudd ci sàcc, mën nañ ma tudd ci banditisme, mais góor jigéen ànduma ak man, amul sama vidéo bu may taxaw góor
Waaw, xam nga yow jàpp nañ la si trian, yaa am fàttali sax, yow jàpp nañ la si xaalis bi la dénkoon nga sàcc ko.
Sàcc laa déglu ma Sàcc, wëyu, Bandi, kacapan, délinquant, mais dama ne góor jigéen.
Voilà. Voilà, jàpp na la. Léegi nag man xam nga man tuuma laa am, tuuma ne man lëx.
Góor jigéen moom dañ doon la may jabar.
tuuma laa am. Te tuuma gi, tuuma
Sàcc moom dañ koy may jabar, bandi dañ koy may jabar, mais góor jigéen góor jigéen.
Waa léegi xam nga tuuma, Dama ne la tuuma, dama ne la man tuuma laa am, mais tuuma ji sa classe bi nekk Sénégal la.
Man
Mais ku ci nekk Sénégal ñemewuma tuumaal.
Tuumawuma kenn, dama ne Man daal tuumawuma.
Léegi ñaareel ba mooy ñaareel ba.
Ba léegi nii lëx làmmiñ du lekk moroom ji.
Man bu fekkee ne man moom laa dama police woo wala
Lëx may ñu man tuumaalu ma, dama ne vidéo yi ma seetaan, ñëwal nga leeral.
Bul tëj sama micro Bada, bul tëj sama micro.
Loolu rek laa wax. Non, dinaa ko tëj parce que yow dégluwuma ma, da nga bëgg a dévier wax ji, déformer ko. Dama ne ba léegi doo dégg fu sëñ Bada taxaw tuuma ba nga lekkee xaalisu Antoine Diome, ba nga lekkee xaalisu Antoine Diome, dem ci waa Touba influenceurs yi pour graisser leen xaalis pour ñu saaga Ousmane Sonko.
Kon kay nañ Ba pare ñaare ba tafal sama photo. Waaw, sama photo nga Bara. Bara.
Damaa génn taalal live affronté la, ngay jooy, yaa ngi ni daw nga, ngay jooy naan ma noo nangam ak nangam, man la portel nday plainte nan dem Sénégal laa nekk. Te boobu Antoine Diome millions yi bëri la la jox. Maa taal live, woo booy ndugum ndugum, woo Ablaye Naar, woo yeneen booy influenceurs yëpp, dugal leen ci live bi, na leen wax leen ku ci lekk ci xaalis bi ma téegal ndeyam. Booy nugum nugum waatal ma ci Yàlla ne lekkut gisut, wax ma lim la wax, Ablaye Naar wax ma lim ma wax, influenceurs yëpp wax ma, dégager seen responsabilité parce que ñoom bëgguñu dugg coow sëñ Bada Kéemaan tellement xamal ne ñoom kenn du leen ger. Touba ñoom ñëpp Ousmane Sonko naan àndal. Lii la ma booy wax ci jamono jooju, ne ma lëx moo def ay yëfam. Maa taxaw affronté la, Antoine Diome jox la nga yor ñetti téléphone ci jamono jooju, benn fëldu ak iPhone, ñaari iPhone ci xaalis boobu. Maa taxaw fii taal live, leeral kaay ba mu leer, wane ne lëx mi jubut. Kon kay yaa gën a dëng ñëpp, mais mbirum góor jigéen.
Kenn musu cee tudd Mara di te du ma ci tudd góor jigéen. Man Pape Cheikh Diallo musuma invité télé, musuñu ko séq maa moom parce que bokkuñu clan. Déedéet, man du ma apprenti jekk, musuma ko neexal tamit. Yow lan invité, yow lan gis ci Ouzin, maanaam yow daal, ah, doy na war de. Tuuma lu ma la nag, tuuma mooy diw nangam la, man xamaluma la dara. Leen daal laa xam ci yow ci lëx, mooy lëx-lëx daal xam naa ne soowul ci jigéen ñi, moom amul jabar te bëggugul takk jabar léegi. Man lëx-lëx, waaw, mbir yi moom lëx musuma ko gis mu takk jabar, lëx musuma présenté gelam, musuma dégg mu ne ma kii mooy wax nangam. Maanaam daal femme daal lëx moom soowu ci. Lii daal xam naa ko ci yow, leneen xaw ma ko ci yow, xaw ma ndax lan nga, duma ko lijjantiwu ma ko te tuumaalu ma la tamit. Mais vidéo bii ma gis am naa droit wax ci. Waaw, vidéo bii moom dama ciy wax moom. Lii dañ ciy commentaire nga lëx yaa ko def nag. Lan mooy ndey loolu? Moomoo ñu, ñun nappoo ñu, téléchargé woo ñu, moomoo suñ connexion. Lii dañ ciy wax, dañ ciy wax ba mu neex. Lii yaa ko def, mi ngi nii, man lii laay wax, waaw.
Ay jamono dama daan attaqué Pape Cheikh.
Déglul, ah, lii kay lëx nag, lii ñun dinañ commentaire.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen sénégalais, yéen ñi nga xam ne nii ay jamono dama daan attaqué Pape Cheikh. Ñoo xam ay seytaane la naan Pape Cheikh.
Pape Cheikh ay bandi, Pape Cheikh ay bandi. Xoolal général Boss Kapo bu moo gën a toj kott ndeyam na ko góor jigéen bu mag la moom, dëmb woon la moom, doomi xaj la.
Bu Yàlla dogal day continuer. Pape Cheikh naa la xamal ñaar, maa ko bëgg. Te xam naa benn boo ko bëgg, bëgg na ma foofu. Kon nag yéen Sénégal yi nga xam ne.
Gars yi, dugal leen kër yi, dugal leen kër yi, dugal leen kër yi. Ma bloqué ñii ba pare, may ma xam naa kapoo leen yónni.
Jàmm am na Casamance, jàll delsi na.
Yow nag man.
Waaw.
Yaay sama influenceur.
Waaw.
Yaay sama tiktoker.
Waaw.
Yaay sama xarit. Yow maa la bëgg.
Bii signature contrat, ana Bécaye Mbaye, bii signature contrat, bii signature contrat bu am jom nag. Ah, lëx lii da laa wax nga leeral, ngay say di ma xas di ma saaga. Dama ne rek yow leeralal, leeral rek laa wax, leeral. Tuumalu ma la de, neewu ma yow sàcc nga, neewu ma bandi nga, neewu ma góor ji, neewu ma nangam. Dama ne lëx kaay leeral sénégalais yi sa digganteeg Pape Sangone Biram jigéen, Pape Cheikh Diallo, ak sa digganteeg tamit ñoom Ouzin Keita ak ñooñu. Mais Ouzin Keita sax ñoruñu, mais leeralal sa diggante Sangone Biram jigéen, Pape Cheikh Diallo bi nga xam ne ku ñëw tudd ko ci cas bi, neuf far la am ak bin jàpp tey Adi Fashion, jàppaat nañ ko, nee nañ ko taraw li si jàpp. Dama bëgg rek nga leeral, maanaam Pape Cheikh sa ami la nii rek, da nga ko sopp nii, wala da nga fa demoon doon fa wut xaalis, wala qu'est-ce qui la? Signature contrat bi tamit ci oto bi la yem, wala egg na ci appartement bi, mës nga dem këram, wala lan la? Parce que nim Pape Cheikh sant na la, gërëm na la de la. Xam nga li Ousmane Sonko di wax ne FMI kum sant gërëm war ngaa tiit. FMI Dëkk bu mu sant gërëm la war ngaa tiit, waaye Pape Cheikh mii kum sant, ah, kaay leeral rek, leeral, bul ma saaga ndey nag, leeralal, bul ma saaga, bul ma wax daal, leeral.
Bara pare nga. Rek maa xamee.
Tey jiiñu ma la dara, néew ma yow dara nga, jiiñu ma la dara, billaahi jiiñu ma la dara, barke alxuraanu karim, xam naa tuumalu ma la dara. Dama ne rek kaay leeral ci vidéo bi. Yéen sénégalais, yéen a ngi déglu sëñ Bada Kéemaan, wax leen ndax ànd ngeen ak man wala àndoo leen man. Tuumalu ma lëx-lëx, dama ne ko mu ñëw leeral.
Rek maa xamee saaga, rek maa xamee saaga laa.
Non, sànq yaa ngi naan ma mag muy fen nga ak say information nangam ak yooyu, te man waaw, lu ne yaa ngi dugg, te man saagoo ma la ba léegi, wax dëgg Yàlla. Waaw, commentaire yi noonu laa ko bëggee, waaye ba tey tuumaalu ma lëx, dama ne rek kaay leeral, lu leeral nga xaw naa yeex wala daa am looy def.
Man de bu dee man a du leer.
Mais Tànk bi da nga koy tàllal wala nga lem ko?
naka la lépp jàpp. Du tàll du lem de, kenn ku ne yaay xalaat.
Waaw, xalaat googu ñuy xalaat nag, te xel dafa xaw a garaaw, moo tax bañ a bàkkaar, moo tax ma woo la. Wuy ma, xalaat boobu moo tax bañ a bàkkaar, comme yow yaay ndey mbil gi, moo tax ma woo la ne la lëx kaay leeral.
Léegi Bàkkaaru leen, man loolu laa bëgg, man ñuy bàkkaaru moo ma neex, leerut ma kenn.
Kon kay luy problème bi? Kon loo doon yéeg kon?
Dégg naa la nga ne, dama ne dégg naa la nga ne Pape Cheikh am na.
Waaw, kon loo yéegee ci live bi laa wax, luy problème bi? Comme yow leeraloo koy, looy yéegee?
Bàyyil ba dégg ma.
Yow kat da nga yéeg, boo yéegee kay pour leeral la. Woo nga ma téléphone, yow def naa vidéo, nga woo ma téléphone, da nga ma woo téléphone ne ma sëñ Bada enregistré ma. Ma ne la man du ma enregistré nit, du ma teg loolu. Loolu Kaliphone ak Aada moo koy def, man du ma def yooyu. Sénégal kenn xamuma ko ndax ay kilifa may topp. Nga ne ma non, bu la neexee enregistré. Man la hee, ban xamante ba léegi wax nan lu ne maag yow, musuma enregistré, musoo ko dégg. Guerre naa fekk yow, musuma teg say audio, man nekkuma ci yooyu.
Nga ne ma, ma ne la damay taal live, ma ne la ñëwal ci live bi nga leeral moo gën li nga may wax ci téléphone, wax ma ko ci kaw, Sénégalais yi déglu la, ndax du man. Nga ne ma du ma ñëw ci live, man la bul ñëw. Yaa xam du lii laa la wax, ma taal nga ñëw. Waa boo ñëwee kay da nga ñun da ngay teg dara ci table Non, boo ñëwee da nga war a leeral, teg dara ci table ci, maanaam ibi bopp yi tuuti.
Bu dee man Sénégal bi nga am leer.
Ñi ngay waxal ni ñi ma wut a taxawaalu biir Dakar, yaa ngi taxawaalu biir Dakar, daa jara waxal, ñàkk a fay la trop la.
Ah, maa ngi jéegul de sama dégg nga kilim wax nee na koo xam ne ñi mënut a taxawaalu biir Dakar.
Non, man wuy ma, yooyu du ma ci wax, yooyu garaaw. Bul tibbi sa téléphone di La guerre la, wuy ma yow, guerre bi sa guerre la.
Lépp jàmm. Alhamdulilah.
Bul wut ku la guerre, bul wuti renfort. Yow taxawal rek nga affronter sëñ Bada.
Alhamdulilah.
Sëñ Bada jiiñu la dara, waxu la dara, dana la rek kaay leeral, kaay ci guuxum soow mi. Dan la woo ci guuxum soow mi kay, doo ñëw ñu pelloo.
Waaw, fa laa nekk.
Sama waa tim dama leen di nàmpal te ñoom maa leen tàmmal lii, man maa leen tàmmal kaa bu am dafa dama leen koy leeral ba mu leer. Loolu nan may toppee su dul waaw, looloo tax ñu may topp di ah.
Pare nga wala pare ko?
Waaw, non, man kay maa ngi vidéo baa ngi nii, mën naa ko rëppale yaat, bu ko defee nga mën boo ñu amee loo ñuy wax nga wax ñu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah yéen Sénégal. Léegi Bara, li ma la bëgg a laaj, doo may ma toon ma laaj la ko li ma la bëgg a laaj.
Waaw.
Ñoo xam ay seytaane la.
Maanaam yow ci biir otom la quoi, biir otom nii, biir oto bi quoi, maanaam dafay yoo ko TFM. Waaw, mais da ngaa jege waa ji, wuy ma, da ngaa jege, da nga ko jege nga.
Waaw, dëgg la de.
Ba pare waa ji kontaan na ci yow de, parce que Ousmane Sonko ko waxoon. Ousmane Sonko moom nee na FMI dëkk bu mu gërëm, bu yeboo dëkk boobu tiit.
Barke alxuraan, kooku borom xam-xam la, yow lu wax dëgg la.
Waaw, ah, yàgg nga koo saaga ndey de, fay na la xaalis ba tàyyi nga di ko saaga. Antoine Diome fii la la jox ay millions nga dem di détourner boy Touba yi ngir ñu saaga Ousmane Sonko. Yow mii waroo dox Sénégal normalement, réew mi réewu Ousmane Sonko mi normalement waroo cee dox. Wallahi li nga wax Ousmane Sonko yàq ko lépp. Say pexe bu jugoon ngay dem Touba di vidéo ndox mi, di vidéo ndoxu Touba bi, di vidéo ndoxu Touba bi, taw beeg yooyu, nangam kaay leen Ousmane Sonko prix bi nii nangam, maanaam di campagne Touba. Gis nga Touba bu ngeen ko bàyyi di ko campagne ak Makka ak Sidi Birame du ngeen dugg ci torox ak weeru. Touba du réew moo xam ne dañ koy politique.
Bara.
Touba dëkku l'islam la, dëkku xam-xam la, mais du dëkk yooyu.
Bara.
Lëx.
Bara.
Waaw.
Dama ne la.
Waaw.
Dégg naa la boobu, daa am lu ma doon def, ma dégg la nga ne.
Waaw.
Antoine xaalis bi mu doon joxe tey bu ñëwaatoon ma jël ko, tey bu xaalis bi ñëwaatoon ma jël ko.
Ah, yow kay loolu ñëpp xam nañ ne da ngay cuub sa
Voilà, xam nga man Bara.
Waaw, mais Yàlla baax na.
Li ma nekk man, li ma nekk man, li ma nekk.
Doole ji Yàllaa ko yor. Ngem nga Antoine, ànd nga ak moom, teewut folli noonu ko, daw na. Bàyyi na
Waaw, dama dem, xam nga man Bara, li ma nekk man, li ma nekk, li ma nekk. Li ma gëm mooy man la concerné, maa ngi ci, maa ci gis sama bopp.
Kenn waxul kenn wuy ma fii, li nga gëm moom ànd nañ ceeg yow, mais dama ne.
Voilà.
Kaay leeral rek yow, kaay leeral moo la tax di xuloo nii, kaay leeral.
Léegi waaye Bada, man bu ma nekkee, bu ma meree nga xam man Bada du ma mer. Xam nga lan laa doon mer? Ñu ne lëx ma mu wóor ma ne man ñii ñuy wax lii moom mas naa kaa def, boobaa dinaa tiit moom. Waaye bu ma leer na ma leer Yàlla ne man carrément man la xam naa ci man.
Alhamdulilah, lii rek laa bëgg de, sant naa ci, gërëm na, alhamdulilah.
Bu ma doon, su ma ko doonoon.
Wuy ma lëx, alhamdulilah.
Su ma ko doon.
Waaw.
Su ma ko doonoon heure bi may nii du ma génne Sénégal, ndax yaa ngi ni mënoo ñëw Sénégal.
Gars yi dugal leen, dugal leen. Waaw, d'accord, jërëjëf. Gars yi dugal leen kër yi, dugal leen kër yi ngeen tapoté.
Salaamaaleykum.
Gars yi dugal leen kër yi ngeen tapoté. Imbécile yaa ngi fi.
Waaw, lépp jàmm.
Adamo yi dugal leen kër yi ngeen tapoté, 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 tapoté ngeen dugal kër yi. Modérateur yi ngeen bloqué.
Leer na la yow mënoo ñëw.
Modérateur yi ana ngeen nag wala bëggoo leen live bi dem? Xaw ma nan Silva moo ko wàccee, waaye yow munoon nga koo bàyyi nga bàyyi lëx. Déglu leen ko rek. Eh, bloqué leen ma ñi yéen borom croix yeeg borom nangam yooyu, bu leen taay, bu leen sonn. Modérateur yi, bala ngeen may wàccel lëx kay, bloqué leen ma ñii, bloqué rek. Waaw, ñun buñ bëggut seen compte yi, ñun bëgg nañ suñ compte yi. Wax dëgg Yàlla, ñun ku ñëw ñu bloqué la. Waaw, Silla moom lu tax nga wàccee kii nga yow it? Man ban modérateur moo fi tudd Silla sax laa xamut. Ah, Baara, sëñ Baara. Waaw gars yi, Baara, lu tax nga wàcce lëx? Bu ko wàccee, ah, nu mu demee noonu, loo ci jublu? Ah, def loolu waay, voilà. Waaw, bàyyi leen ko. Boo defee loolu day am kii. Ah, lëx daal xaw ma dafa tiit, xaw ma tiitut, mais bii daal, bii moom nee nañ ko taraw lis jàpp. Bii Adi Gueye la tudd, Adi Gueye la tudd. Mi ngi tuddee entreprise bi, maanaam atelier bi, mi ngi ko tuddee Adi Fashion. Adi Fashion nekk ca ñaari tëli, di ñawal ay célébrité ci réew mi nga ñu nu xam. Tey nañ ko jàpp léegi nii, fii may wax ak yow nii, ma nga bureau enquêteur bi, ña ngi koy defal, ña ngi koy tàppel di ko defal PV. Te kii Yàlla bu mu wax, Kii bu waxee réew mi dina yëngu de. Te dinaa leen nàmpal benn mbir. Xam nga nee naa leen lesbienne yi, am na keneen ku nekk série bété bété koo xam ne amoon na jëkkër mais dafa divorcé. Su ma juumut samay information, amoon na jëkkër mais dafa divorcé, mi ngi ci série bété bété. Gis nga, moo tax man damay ragal xale yu jigéen yi nga xamante ni dañu vulgaire, et puis bu ñëwee ci série yi ñu leen di jox ay rôle yu vulgaire. Xale bi turam am na see ki may wax nii, ki nekk série bété bété, turam am na see. Est-ce que commencé wut see sax? Ci la bokk. Maanaam dossier bii ñu bàyyi Maam Joor bu série bété bété, takkal ko bracelet mu toog biir këram, mais lesbienne nañ koy toppee. Mais ñi nga xamante ne dañoo sida dañu leen téye, ñi nga xamante ne sida mën na leen a bàyyi. Am na ci jaaykat yii di TikTok, am na ci koo xam ne gelus Pape Cheikh Diallo lool ci mafia bi la. Maay wax ak yéen de, gel yi di TikTok nii ci ñi gën a siiw nag laa wax, tam doole. Bloqué leen ma kii yéen borom kuraay yi. Yow dootoo, yow noppee ngaa Amadou Sarr doom baay, noppee ngaa dugg ci tik page bi. Yow c'est fini. Keneen lañuy wax di gars yi, tapoté leen ngeen dugal kër yi, ndax góor jigéen yaa ngi menacé, ñi ngi dugal. Buñ dugalee rek dugal leen. Modérateur yi ana ngeen? Gisuma leen de, gisuma ngeen bloqué te duma leen di dindi nag. Modérateur moom bu dul liggéey moom damay jàpp ne sama noon nga, wax dëgg Yàlla, parce que mënoo seetaan ñii di fi ñëw di ma néewal doole. Ma def la modérateur, bàyyi ñu bëri te xaw ma la yaag ñii may seetaan a yem. Da nga ñëw rek ne ma def ma modérateur, ma def la modérateur. Waaw, mi ngi nii. Merci, bloqué nga ko ak a gaaw, mais gars yi gaaw na. Ablaye, yow c'est fini, c'est fini. Yow moom dootoo commentaire, dama indi beneen compte nga ñëw. Modérateur yi gisuma leen de, maanaam modérateur yi man xawma ci kenn. Def ma modérateur rek ma def la modérateur. Waaye yow nag yaa sàkku ñu def la modérateur nag, da ngay ci man dama ci gis sama bopp ngay modéré normal, parce que mu bàyyee ñu bëri ñu bëgg ma def leen modérateur, def la ko yow. Ah, kon da ngay may jàppale nag, te ba may jàppale mooy kaay góor jigéen yi. Donc su ma ciy wax nii, lu mu gën a gaaw gën a baax. FBD ma def la modérateur. FBD de moom benn abonnement la am, un abonnement, ma def la modérateur. D'accord, woo ma téléphone, message ma téléphone FBD, dégg nga, ma xool ba xam ndax yow ci ennemi yi nga wala bokkoo ci ennemi yi, parce que fi mu toll dama ciy tey. Mais daal ci jaaykat yi yii di TikTok am na ko ci bokk, am na koo xamante nii ci mafia Sangoone Biram jigéen la, mafia Pape Cheikh Diallo bi. Maay wax ak yéen de, jaaykat di ngeen ko dégg. Xam nga njëkkoon naa leen wax benn jaaykat boo xamante nii teint noir la, moom bokkul ak bii ba tey. Jaaykat bi teint bu jaaykat bi ma leen njëkkoon wax teint noir la, mi ngi ci TikTok bi, mais moom buggul góor. Jaaykat boobu buggul góor, déedéet, soxlawu ko. Mais beneen jaaykat bii ma leen di wax tamit, bii ci mafia Pape Cheikh Diallo bi ci la bokk. Xam nga dimanche laa leen nàmpal na leen Kader yóbbu nañ ko si Sébikotane, as ma nga infirmerie, moo Ouzin Keita ña nga infirmerie ñoom ñaar. Mamadou Gueye maire Thiaroye yi ma nga 42, chambre 42 ci chambre Pape Cheikh Diallo. Maa leen ko nàmpaloon fii, nàmpal leen ne leen booy bi Racky tëjoon, Racky Aïdara, booy bi mu tëj kaso fan yi un mois nañ ko tëj, dafa yor ay vidéo lomotifam. Maa leen ko nàmpaloon, man lu ma leen wax du deñ. Maa leen waxoon ne may leen ma gëstu information bi, ndax booy buñ ko yóbboo ca biir kaso ba Rëbës, lu ma bëgg a xam dinaa ko xam. Ba ma wootee nag, bi ma booy waxee, nee nan ma carrément booy bi lii lañ koy toppee, te booy bi man dina ma woo, te bu génnee dinañ jokkoo, lu mu am ci preuve dinaa ko indi teg ko fii ci table ji. As jongo as xasida defal nañ test jabar ji, alhamdulilah rabbil alamin, négatif, maanaam amul daray sida, dara dalu ko. Moom ak Kia jabaru Pape Cheikh Diallo amuñu sida, sant leen Yàlla.
Man nga damaa xamul ndax jabaru As day ñaan baat wala day continuer. Maanaam seen xalaat yéen sénégalais lan la? Jabaru As dafay ñaan baat wala sariya tas na sëy bi wala lan la? Loolu dinaa ko laaj sénégalais yi, laaj ko sëriñ si. Dinaa ko laaj sénégalais yi, laaj ko sëriñ si. Mais bii daal moom nee nañ ko taralis jàpp aadi jàpp nañ ko de, ma nga ñuy enregistré di ko defal PV. Téléphone médecin bi mi ngi wax, mooy jàpp ñi ñëpp. Téléphone médecin bi, médecin bi ñu jàpp ci lañ jàppee ñi ñëpp. Am na beneen médecin bu ñu jàppaat démb ci guddi. Démb ci guddi am na médecin bu ñu jàppaat. Kooku waa DIC ñoo ko jàpp. Xam nga DIC tamit bokk nañ ci affaire bi léegi, mais DIC gendarmerie Kër Massar leen gën a tàng ba tey. DIC gendarmerie Kër Massar moo gën a tàng parce que DIC day yeexantu, DIC day raam. Waa ji xam nga nan lañ ko jàppee? Du ngeen ma laaj nun jàppee waa ji. Waa ji dafa jóge voyage ñëw am ay kayit yu may légaliser police DIC. Góor jigéen bi de ñëw taxaw gis fa benn waay ju toll ni yëkk ni mu ndaw. Waajaa ngi ceene musculé, sol buddi booy doole yooyu. Xam nga Sénégal dafa tàng. Ndeke góor jigéen bi mi ngi koy teg soog di ko use comme yow. Maanaam yow ku góor boo toogee ni ngay xoolee jigéen ñi di ci am plaisir muy neex. Yàlla buñ sol baa wala dara ba romb la wala bay dem entraînement